Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi fas yéene tàmbali bandab juróom-ñaareel bi ci xatum 583. Na ko Yàlla waxe woon ci nettali mbirum yonente Moosa, mu ne: Yàlla, Yàlla na nga maasale seeni alal, Yàlla na nga xatal seeni xol. Mu wax itam ci mbirum yonent Noohin alayhi salaam, mu ne: bul wàcc ci kaw suuf kenn ci yéefar yi. Yàlla wax ba tey ci mbiru yonent sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam, ñu ne: Yàlla, Yàlla na nga nu dimbali ci yéefar yi, nit ñi la weddi. Wax nañu loolu ay yoon gi la dimbandikoo Yàlla ak jaamu la te di njaam gu rafet, ngir xemmem kowel baatub Yàlla ak rotal baatub yéefar yi ñi weddi Yàlla. Naka noonu dimbandikoo sunu sëriñ radiyallahu anhu gi mu dimbandikoo Yàlla mësula génn ci mbir mii. Naka yonent sallallahu taala alayhi wa sallam ak i saxaabaam nañu doon sàkkoo, noonu rekk la sëriñ bi sàkkoo, muy xemmem kowel baatub Yàlla ak daaneel baatub yéefar yi. Niki noonu ay sàkkoom ci Yàlla, ay xemmem téefam ci Yàlla mooy teral diine Yàlla ak dëgëral ay kenoom ak dimbali diine ak ñoñ diine. Daawul def yii ngir bànneexu bakkanam, nekk rek ci maqaamam muñ. Da nga gis loolu ci xasidaam ya nga xam ne def na ko ci géej gi ak déyaaleem ya mu doon déyaaleeg boroomam. Danaa la jox menn misaal ci li ma wax, misaal moo xam ne dama ko jàppe jëli ko ci xasidaam yu néew ngir nga xam xam-xam bu bir dëgg-dëgg sëriñ bi, ndax waxi aji wax moo lay xamal maanaam ma taxaw ci aji wax ja. Wolof ne ku wax feeñ. Naka la sëriñ bi jëkk a wax ci ay woyam mooy xasida gi nga xam ne sose na ko xarafi hasbunallahu wa nixmal wakiil. Mi ngi ko waxe nag bés ba mu doon génn këram Mbàkke Baari, moo ma ko nettali moom sëriñ bi, jàng ko ma dégg man Sëriñ Basiiru. Wax na ko la jëkk ba muy génn tuuti. Hamidtu man yaxsimu nii min ad-darar min kulli shaytaanin wa jinnin wa bashar, subhaanahu rabban xafiisan ahtami bi xifsihi min albalaa wa niqami, bihi axuusu min xawaaya wa lain wa min jamici almoosiyaati kulli xiin. Nawaytu an adxuuhu mustasfia bi jaahi hibbihi safiixi sufaa ahmada sayid alwara musalliya alayhi saa tawassulin li rabbiya asalu rabbiya bi jaahihi najaat min arrasaaya wa tanaasuil buxaat. Mu ne sant naa ka nga xam ne dana ma musal ci lor ju bàyyi ko ci sépp saytaane ak jinne ak mbindeef. Tudd naa ak sellam, bu buur la bu mën a wattu boo xam ne danaa sàkku aaroo ci wattoom ci balaa ak mbugal. Ci moom lay musloo ci sama bànneex ak ku ñu rëbb ko muy seytaane ak ci mbooleem way lor ya jépp jamono. Yéene naa ko woo tey sàkku ku ma ramm ci dara jaay soppeeb aji ramm way rammu ña, mooy Ahmad sangu bindeef yi, mbir mu muy aji julli ci moom tey jottaliku ci sama boroom. Danaa ñaan sama boroom ci dara jaay yonnen mucc ci musiba yi ak xëcc ak xëccoog way bay wi. Mu ne lakkal waraa yaa rabbi hablil isma minhum wa min kulli balan wa niqma, laka jaaltu yaa xafiisu nafsi wadiatan fa anta daban unsi, habliya maa uhibbu fi daarayni wa fiihima axsimni min al aarayni, wajjahtu wajhiya ilayka rabbi maha wasilati wa saaka hasbi, najji janaabi min jamiihi ma yasu wa anni yakfi kulla ma yuwaswisu. Mu ne yow Yàlla yaa moom bindeef yi, Yàlla na nga ma may ma mucc ci ñoom ak bépp balaa ak tiis. Yàlla yow mi nga xam ne yaay kiy wattu, dénk naa la sama bopp faw, def naa la ngay sama wéttal. Yàlla na nga ma may yow Yàlla li ma bëgg ci yaari kër yi muy àddina ak alaaxira, na nga ma musalit ci yaari gàcce yi. Jubale naa sama kanam jëme ko ci yow sama boroom, ànd ak sama wasila, loolu nag doy na ma. Na nga musal sama wàll wii ci lépp loo xam ne dana ñaaw, na nga ma fegalit lépp luy indi jax-jaxali jaaxley xol. Anis rifil ardaa turam bi nabi wa ahli badrinil kiraami nujubi, mun na alayya bi duxuli saakina fi hisnika alxasini minhum amina, anta allazi taasimu man bika tasam min kulli ma yaumuhu min anniqam, laka umuri abadan ufawwidu wa kullu man bikal tijaa laa yarfadu. Ñaan naa la ci darajaay yonnen ak ci darajaay waa Badar ñu tedd ña te di tànneef, nga soppi noon ya walif ma.
Na nga ma xiiwal ma dugg ci sa sange say wattu ku ca dugg ca biir wóolu noon yépp. Yow yaay ka nga xam ne danga musal ku sàkkoo muslu ci yow ci lépp loo xam ne dana ko jublu ci lu koy lor ci mbugal ya. Samay biir yépp yow laa ko joyal, yow rekk laa yaakaar, te képp ku wéeru ci yow kenn du ko bëmax. Waqaytanii yaa rabbi kufran waqinii darara ahlihi wa kulla fitani. Kuffa ak kuffal musrikiina anni bi ahli badrin wajhalanhum hisni. Yaa rabbi kulliya wala tuxjilnii dunya wa uxra wa tajaawas anni. Lil Mustafa tubi salaatu wa salaam bi alihi wa sahbihi ala dawaam. Mu ne fàggul nga ma, fegal nga ma kéefër, na nga ma fegal lori ñoñ kéefër ak jëpp fitna, na nga ma fegal loxoy way bokkaale ña ci darajaay ahli badrin ñay sama sange. Yow Yàlla, na nga ma nekkal te bul ma rusloo àddina ak àllaaxira, na nga ma jéggalit. Yàlla na nga bind xiiwal gu ànd ak musal ci lu sax ñeel Mustafa ak ñoñam ak saxaaba ya. Bind na xasbunallaahu wa nihmal wakiilu njëkk ca njëkk bismillaahi rahmaani rahiimi, topp mu bind gannaaw xasida ga aayay fan xalla boo bi nixmatin minallaahi wa fadlin ba ca laaya ja alhamdulillahi lasi hadeenaa li haasa wa ma kunna li nahtadiya lawla an hadaana allaahu. Bind wa axiru da'weehumu an alhamdulillahi rabbil alamin. Moo tax mu jóg dox ba mel noonee. Noo ngi toll ci xëtum 599. Bokk na ci la nga xam ne bind na ko ci déeyaale ci maqaamam muñ ak meloo sant Yàlla ak gërëm Yàlla, xasidaam googee nga xam ne xarafu raa moo ca mujj. Xasida googee nga xam ne tàmbali woon na ko woy ca Ndar te mottalee ko ca ba mu duggee ca biir géej ga, ca biir gaal ga mu duggoon. Wane na ca ak jàkkaarloom ak Yàlla, jàkkaarloo gu kowe ànd ak wéetal Yàlla gu kowe, ba muy wax moom sëriñ bi ca tarjumaani xasida googee, te booba ña nga ko peeg, am ñu ko daan wattu te soldaari français ya, moom muy wax ne: Allahumma inni taxastuka rabban wa waliyan wa nasiran abadan, wa sayyidina Muhammadan sallallahu taala alayhi wa sallama nabiyan wa rasulan wa wasilatan abadan, wa ahla badrin radiallahu anhum rufqatan abadan, wal muminina wal muminaati ixwatan abadan. Fa salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi salaatan wa salaaman wa barakatan tajcalu biha qasidati haasihi min ahabi sukri ilayka ya badihu, amin ya rabbal alamin. Mu ne yow Yàlla, man jàpp naa la ngay sama boroom, tey sama xarit bu may méngool, tey sama ndimbal fàww. Jàpp naa sunu sang Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallama muy sama yonent, di sama ndaw li ñu yónni ci man, tey sama sëriñ ba may yéegi fàww. Jàpp naa ñooñ Badar radiallahu anhu ñu di samay àndaale fàww. Jàpp naa jullit ñu góor ñi ak jigéen ñi ñu di bokk fàww. Yow Yàlla, xéewalal te musal te barkeel sunu sang, sunu kilifa Muhammad ak ñoñam ak i saxaabaam, xéewal ak musal ak barke boo xam ne da nga ca def sama xasida gii mu bokk ci li gën a sopp ci cant mu jëm ci yow. Yow aji fent ji, Yàlla na nga nangu ñaan gii, yow borom bindeef yi. Lii moo di cant dëgg ci kaw la nga xam ne def ko war a muñ. Moom mu def ko ak cant. Waxtu wa muy wax lii, booba mi ngi ci nattu ba gën a rëy, ca tiis wu jëkk wa ba mu gënee metti, ñu di ko door a song. Nee nañu lu nekk buy tàmbali day tuut, gannaaw ba mu soog a rëy, lu may musiba. Moom buy tàmbali lay rëy, gannaaw ba muy soog a tuut tuutlu. Moo tax ñu ne muñ def koy jëkke bala musiba ma songee. Niki mu nekke di lu wér ci hadiisu jigéen ja, muñ ca song mu jëkk ma la nekk. Bu weesoo nga door a muñ, dootul muñ, ñàkk pexe la. Mbégam moom sëriñ bi radiyallahu anhu nekk na ci tumuranke googee ngir la mu ciy noppaloo ci lépp lu koy soxlaal lu dul Yàlla akub yonenam, donte soxlaam sépp la jiitu loolu it ci jaamu Yàlla ak liggéey ba rekk la nekkoon, waaye futtiku gii ci biir nit ñi dana ko am, jóge googi mu ca jóge dara wecciwu ko ci gaayi Yàlla yu sell ya. Ñoom seen xol la koy génne ci àdduna lu tiis tiis ba mën a jëm ci xalaat Yàlla, moo leen gënal bañ a boolee teg dara jaamu Yàlla. Yonnen sallallahu alayhi wa sallama wax na ñooñ bay'atu ridwaan ca taatu garab ga, nee na tey yéen a gën ci ñooñ suuf, doonte la jëkk loolo Nekkoon nañu di tànneef it, tey la gën a raw, gën a wér. Ñoom ci taxawaay bii lañu gën a jeqi koo ku dul ñoom, ngir la nga xam ne seen xol ak seen loxo wéet na ci lu dul Yàlla akub yonentam. Ndax lañu niroog malaayika yu jige Yàlla ya nekk ca teewug Yàlla ca péeyam ba. Santam nga moom sëriñ bi radiyallahu anhu ci waxtu wu tiis wii mu nekk mooy santuk soppe Yàlla ya ci maqaamam muñ ma gën a kowe, mooy muñug way texe ña. Muy sant goo xam ne la ko ko fàggul moom cant googee moo di gaawaayi duggug leer ga gën a sell ci biir li biir xolam ba. Ba loolu amee la bakkanam bég ak ruuxam daldi dekkliku ba am doole ci Yàlla, naat lool ci loolu àdduna ak la ci biiram mujj muy lu ñu fàtte ca gannaawam. Na nga seet baat bii mu wax ca tarjumaan ja, la mu dajale ciy pas-pas yu kawe yoo xam ne dafa jëm ci Yàlla ak ci yoneen alayhi salaatu wasalaam ak jëm ci jullit ñi ñépp, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi. Ci lii du dara lu may xolam dal ak wéeru gu mu wéeru ci Yàlla ak fàddu gu mu fàddu bindeef yi ak seeni fitna ci taxawaay bu tiis boobee, muy bés ba nga xam ne ñi ngi néggandiku ci dogal atte ba ci lenn yaari yëf yi, ci bëgg ci jàpp ko, sànki ko wala ñu rey ko. Ñu jële ko ci këram dem ak moom walis ay muritam, ñu gaw ko ci kër ku ñuy wax Ahmadu Xari Seen. Ñu wesaare ay agent secret ci réew mépp ak yeneen réew yu bari ngir di luñutu mbiram ak la mu doon dëgg-dëgg. Nettaleef na ma ne naka mbokkam di taalibeem Cheikh Anta Mbàkke mi bokkoon ci ña ànd nag moom ak murit yu néew yoo xam ne ñoo doon yenu ay yéreem, dafa sàkk woon moom mbokk moomee di Cheikh Anta ca borom Ndar mu may ko muy génn moom sëriñ bi ci waxtuy julli ya, ngir murit ya man caa roy buy julli, ngir booba sëriñ bi dafa nekk ci néeg ba ca suuf, ñoom murit ya ñu nekk ca néeg ba ca kaw ngir xat ga. Waaye borom Ndar dafa bañ. Kenn daaw ko dikkal ci julliti Ndar lu may ka jëkk diisoog nguur ga, ànd ak nañu xérewoon ci jokkoog moom ngir siiwam ga ak diineem ju wér ja ak wilaayaam ga siiw lool fa ñoom, ka nga xam ne jële nañu ko ca ñu maandu ñu wóor ñoo ña nga xam ne xamal nañu ko bu jëkk, niki Alxaadi Ahmadu Njaay Maabeey ak Ahmadu Ñang ak Demba Ñang ak seeni moroom. Wakiir lu mësula feeñ ci kenn gannaaw yonneen ak saxaabaam ni mu feeña ci moom radiyallahu anhu. Li waral loolu bari sabab ya ko tax a mën a am àdduna ju neex fa moom ak bàyyi ga mu ko bàyyi wàcc lépp, amu ca soxla ku dëddu àdduna sax, waaye amul dara ci àdduna. Kookee doonte Yàlla dana ko yool di ko mu tagg ngir rafetu muñam, waaye terewul wuute naa ka dëddu àdduna sànni ko te fekk àddina ma nga fa moom, mu dëddu ko lépp ngir dooley wóolug yàllam ga. Nee na radiyallahu anhu, sàkku dara ci nguur gi muy lu néew wala lu bari moog weddi Yàlla laa yemale, duma ko def mukk. La tax mu wax loolu Yàllaa xam, mooy wëllëranteem ak Yàlla, bañ a tawat jenn aajo wala lor ci mbindeef, te firi wëllëre lu màgg la fa gaa yu baax yi. Ni ki nga xam ne matal wëllëre it bokk na ci ya gën a màgg ci seeni may, ni ki loolu nekkee ci téeréeb Yàlla bi mu ne lasina yoofuuna bi ahdillahi wala yanquduuna al misaaqa wala lasina yanquduuna ahdallahi min ba'di misaaqihi. Ni ki loolu xewe woon ci Abi Hamsatal Xurasaaniyu, nee na dafa am menn at ci at yi may dox ci aw yoon, am ci lu rekk ma daanu ci benn teen, sama xel xaw maa xiir ci ma yuuxu ngir sàkku ku ma dimbali, waaye ba sama xalaat boobu daataan àgg rekk am yaari gaay yu jaar ci buntu teen ba, kenn kenn ka ca des kaay waay nu sakk teen bii bala cee kenn daanu. Ñu daldi indi ay bant akum ñax daldi maasale buntu teen ba. Ma dem bay bëgg a yuuxu, waaye ma ne ci sama xel naa ko wax ku leen gën a jige. Ma daldi ne cell. Gannaaw seen saa rekk am ti lu lëf dikk daldi wubbi buntu teen ba, daldi yor ab tànkam ci biir, te mu mel ni dafa may wax ne jafandul ci man ci déey koo xam ne xàmmi naa ko. Ca loola ma daldi jafandu ci moom, mu génne ma am tullu ndekete woo aw rab la. Mu daldi may romb, ma dégg lu may woo te gisuma ko. Mu ne ma: yow Aba Hamsata, ndax du lii moo gën a rafet? Musal nanu la ci alkande ci sànku. Lii nag mi ngi nekk ci téere bu ñuy wax Alxusayri. Wëllëreem ak Yàlla rahmatullahi taala alayhi moom sëriñ bi ak ngiñ la mu giñ ci moom ci ne dootul sàkku ndimbal, moo tax dootul tawat ci mbindeef dara. Te sunu sëriñ radiallahu anhu waxoon na ca bu jëkk di waxanteeg boroomam ne: maddu yadi baadam tidaadi xaalukaa lil xalqi saa ani li kaw ne xaalakaa. Tàllal sama loxo jëme ko ci mbindeef ginnaaw ba mu Tàllalee jëm ci yow, gannaaw ba mu tàllee jëm ci yow, loolu daal naqari na ma, ndax yow rekk yaa ko moom. Waxoon na itam te njaal beenu mbiram ne: wa im masani durrun aw ihtajtu adhuhu duhaan xafiyam baxdama laylu qad dajaa. Saa su ma lor laalee mbaa ma aajawoo dara, dama koy woo ak woogu nëbbu gannaaw bu guddi gi lëndëmee. Waxaat na itam gannaaw ba ab doxam àggee ne: maddu yadi li xayri sil jalaali indi minat dalaali wal idlaali. Tàllal sama loxo jëme ko ci kudul borom màgg ga, te moo di Yàlla, bokk na ci ak réer aku réeral fi man. Ak muñam ci àtteb boroomam ci coonaam yii, ak bañam képp ku diisoo naag moom ci defar ci digganteem ak nguur gi ko téye ngir dëggug wóoloom, loolu daraja ju kowe la ci darajaay wóolu. Sonnoonin radiyallahu anhu nee na yett bokk na ci màndargay wóolu: néewu jaxasoog nit ñi ci àndandoo, ak bàyyi tagg leen ci may, ak sellug bañ leen a ŋàññ ci buñ la joxul. Ak yeneen yett yoo xam ne ñi ngi bokk ci màndargay wóolu: gis Yàlla rekk ci lu mën a doon, ak dellu ci Yàlla rekk ci mbir mu man di doon, ak dimbandiku ci Yàlla rekk ci waxtu wu man di doon. Aljunaydu itam nee na wóolu daal moo di saxu xam ci xol, sax goo xam ne du wëlbatiku, deefu ko soppi te du soppiku itam. Wax naa man Sëriñ Basiiru ne màndargay wóolu daal mësula dañ mukk di feeñ ci melo sunu sëriñ radiyallahu anhu ci jubloom, ndax da nga jàng ci ay barab yu bari ci kayit yi nu mu daan beroo ak nu mu daan wattandikoo nit ñi, waaye bàyyi aw tagg ak aw ŋàññi nag moom doyloo na lu dul ñoom ci njëkk ci ñàkk a gisam bindeef yi ci ñoddi mbaag jañ. Yet ya ca des nag ca na ko si nooni ak Junaydi tënke woon radiyallahu anhuma, yooyu moo doon mbiram, ndax bu gisul woon Yàlla rekk ci lu man di doon, kon du fàtte noonoo ga nga xam ne rambaaje ñoo ko sampaloon, te mu jañe ko la gën a rafet ba mujj ñu tuub ci ay loxoom, te mu du mooyu tuddug la nga xam ne wéyoon na ca digganteem ak gaa yi ñaawteef ya gannaaw ga ba mu mel ni fàtte na la xewoon. Bu dul woon kuy dellu ci Yàlla mu kawe mi ci mbir mu man di doon, kon mu wuyu woon kilifay njàmbur ya ci ñu tinu ko ca nguur ga, te kon itam mu nangul muritam ya ak lenn ca jaraaf ya seenug laa biir ci andig lay yu wér ak xamlek lay yooyu fa àttekat ya ngir mu mucc. Waaye moom daal dafa dellu rekk ci Yàlla, boole kook joyalug mbiram ak gërëm la mu dogal, ni ki mu waxe loolu ne: yaa rabbi in ahtaytani fa shukru wa in manaxta fa riddan wa sabru. Yow sama boroom, boo ma joxee maa ngi lay sant, boo ma joxul it maa ngi lay gërëm tey muñ. Waxaat na it ca tàmbalib xasidaam ga di daanoo ci ay raa loo xam ne dana xamle melow biir bakkanam, mu wax ne: asiiru mahal abraari hiina asiiru wa sannal idaa anni hunaaka asiiru. Maa ngi dox ànd ak gaa yu baax ya, te ñoo di gaa yi Badar ya, jamono ba may dox te noon ya ñoom ña nga yaakaar ne booba man dañu ma jàpp. Dox gi muñ ndax gi muñ ci yi coono gannaaw bu ñu ko wanee lañu koy wootee, ak gannaaw ba mu jàkkaarloog yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam ci ba mu génnee këram nga ngir dajeeg ñoom, ak gannaaw ba mu ko dénkee ak muñ te xamal ko ne fegalees na ko seeni lor ci yenti xeet yépp, ndax googa muñ genn la gudul muñ gog ñu ragal ña Yàlla ca ñuñ jagle ga ñañu jag ñañu ca ñuñu jigéel ña, dana wér sax ñu tudde ko muñum ñu texe ña. Ndax moom sunu sëriñ radiallahu anhu doona na ku wàkkilu ci boroomam ci mbooleem la wéyoon ci moom ci sababi coono bii. La di firndey loolu sax moo di ak ñàkk dañalam boppam ak bàyyi doxam ci lépp loo xam ne doon nañu ca yaakaar ak muccam ci coono bii, ak joyalam mbiram ci Yàlla mu kowe mi ci dañalug tuuma ji ñu taqal ci mbalaanam yu set yi. Loolu nag moo di ba mu waxee mbokkam ma te di xaritam Seyxu Ibrahima mu di maam Cerno Ibra Faati, ba nga xamee ne tase naag commandant ca Jeewal, te mu ne ko nga dellu ca sunu sëriñ radiyallahu anhu. Moom commandant nag mu toog di ko xaar ngir sunu sëriñ fekk ko fa ngir mu dem ak moom ca fa ñu koy àttee ca la neex gouverneur, mu di rey ko mbaa sànk ko ba faw, naka nu waxe woon aslëf ci ay sababam. Sunu sëriñ ne ko tilim tilim yi daal bari na sama digganteeg nguur gi, bari goo xam ne dara mënu koo setal lu dul ndox mu bari ak saabu bu rëy ci loxo fóotkat bu am doole. Mu wax ne waaye nag Yàlla doy nanu te mooy ngën ji ka ñuy wàkkiirlu, Loolu nag moo jiitu ak taseem ak yonent ba alayhi salaatu wasalaam, ndax moom gannaaw ba mu génnee la doog a taseeg moom. Kon nag xame nanu ne ak bàyyam ak tànn ak lijjanti mbiram lépp ci loxol boroomam mu kowe ma jiitu na ak xamam lañu koy wootee, aku xamam ak mujjëm ca làmmiñu ka muy liggéeyal muy yonent sallallahu alayhi wa sallama. Doon tele xamoon na ci gàttal ne ña ragal Yàlla ñooy moom muñ mujj ga, kon muñam googi mooy muñug ña gërëm. Te moo di sax ak Yàlla ak taseeg balaam ànd ak wubbiku akuk yaatu, ngir moom sëriñ bi lii nekkoon na ci moom, melowoo na ko njëkk coono ba ak ca biir coono ba. Ba tey xam naa am nañu ak niroo, ndax moom bettu musiba mësu koo tiital mukk, mësula jàq itam ci li mu ñàkk, mësula metit lu it ci lu metti. Balaa daal bu wàccee ci bakkanam mbaa ci alalam mbaa ci njabootam, daf koy dolli rekk ak neex deret akuk wubbiku ak yaatug dënn ak dëggug muñ fa dal gu jëkk ga ci moom. Ndax tasaare nañu ay mbooloom, nan ko waxe woon, jóge ci jaraafi Kajoor ak Bawal, lakk it seeni bagaas, ñoom ñépp nag ñu dikk dajaloo fa moom. Waaye seen tiit moomee ak seen njàmbat la dolliwu ko dara lu dul ak sax ci jaamu, fajalu leen seen njàmbat la, dalalul seenum tiit itam ci dara lu dul ci digal leen lu baax rek ak jihaad ak bakkan ya. Te loolu feeñ na ci yónni ga mu yónni taalibeem ba tudd Abdoulahi Jaw ca ñoom, ndax booba ña nga Daaru Salaam te moom mu nekk Tuubaa ga nga xam ne moo di wéetu kaayam bu ñaareel ba. Mu ne leen képp koo xam ne itteem dafa aju ci àdduna mbaa ci àllaaxira rek, wala kenn ci ñoom ñaar rek, na dem bàyyi ma, te gone gu nekk itam delloo leen ko ci ay kilifaam. Ndax ji wax kenn dana ko mën a waxee ay junni yoo xam ne yaakaaruñu ku dul moom ci jëmale leen ci Yàlla ak jubale leen ci yoon wu jub wa. Déedéet, kenn du ko man ku dul koo xam ne dafa génn ci cërub bakkanam te aj ngërëmam ci ngërëmul boroomam. Ndax moom sunu sëriñ fasantewul ak ñoom wëllëre ci lu dul tegtal leen ci Yàlla, waaye du ci leneen, ci tey ak ëllëg. Niki Seex Jiili waxe ne koo xam ne dafa bëgg àllaaxira maa ngi koy dénk mu dëddu àdduna, koo xam ne dafa bëgg Yàlla nag maa ngi koy dénk mu dëddu àllaaxira. Lam jublu nag te Yàllaa xam moo di mu fàtte ko, maanaam yoonam bañ caa nekk, ngir seey gi mu seey ci aji yen gi leer yi ak cofeelam moom sunu boroom ak bànneexub deeyaale ga ak moom. Te loolu seereem taxaw na ci addis bay wax gis nga waa aljana, gis ga waa aljana di gis seen boroom, naka Yàlla mu koy mi waxe ne falaa ta'lamu nafsun, xel du xam maa uxfiya lahum la ñu leen dencal min xurrati ayunin ci sedd xol. Noo ngi toll ci xëtum 621. Waaye nag taalibe ñoo baax, dëggal nañu la ñu wëlëre wante woon ak Yàlla, daldi nañuy yéene waxam joojee ca seen biir mbooloo ya, daldi delloo it gone ya ci seeni baay, te gën faa dolliku it ak xër ci taqoog moom. Seen mbooloo ya itam gën faa dolliku ak xër ci taqoog ñoom, te gone ya ñu delloo woon itam njëmbati garabu wóolu ga sax na ci seen xol te nekk ca di màgg ànd ak seeni yaram ba ñu doon ay mukallaf, ñoom ñépp ñu dellusi ci yoonam wi. Ndax lii lenn la lu dul dëgg-dëggi gërëm àtte ba ak naka la tàggoog mbokkam ma Cheikh Ibrahima maam Cerno ma di bëkk néegam te bés ba muy war jëm ca góornóor, gannaaw ba mu jullee ñaari rakka te dénk ko njaboot ga ak taalibe ya, te gën koo dénk ak xamle ak muy def ak fàggoom muy mbey, ndax fàggu yi ci des dafa amuk wóoradi ak naka mu génne jëm ci ñoom moom kenn rek, àndul ak kenn ku dul ay gone ca ñamuy tarbiya, mu sax rek ca aadaam ja ci jàng Alxuraan. Kon desul dara daal lu dul muñam gi gannaaw ba mu jokkaloo nii dafay doon muñuk ñu ragal Yàlla ña nga xam ne ñooy dëggal ci naqar ak lor ci waxtu wu tiis. Kon lay mbiram moo di sant ci naqar ci jokkale ay topp Yàllaam ak i jigéen loom bu dee waxtu lor, te moo di la di dal ci yaram, te loola moom bari na lool lu mu ca toggoo ngir néewug ak wéram ak néewug saafarawam ngir ak wàkkiirloom daawul saafarawu ci lu dul Alxuraan. Kon ak muñam ci lor dafay nekk ci toroxlu akuk ragal, niki ko teggi ni jigewaaleeg boroomam ak déglu ko di sàkkoo. Ak muñam ci waxtu tiis nag mi ngi nekk ci yaatal akuk sellal akuk génn ci bakkanam ba jeex akuk des ak boroomam mu kowe ma, ngir la nga xam ne soppiku ya di bees dana ko yëgle ci ndollan Ci ndollanul ak faale ak la muy làmboo ci jige akuk toogaale, ndax aw tiis moo di tarug ñàkk. Te ana gan ñàkk goo gis mu mel ni ku ñu génne ci ay këram ak nitam, ni ki mu waxe moom sunu sëriñ radiyallahu anhu: Xusóor yi xalat wal ahlu ani tafarraqat limat xillasi anhul madihu xasiiru. Man samay kër wéet nañu, sama waa kër itam tasaaroo nañu ngir taggu ka nga xam ne aw tagg mënu koo jot, te moo di yonent ba sallallahu alayhi wa sallama. Moom daal mi ngi ci aali gërëm ak bég ci Yàlla mu kawe mi ci yaari waxtu ragal ak wéttalikoo. Kon nag nattub koo xam ne lii moo di aw meloom dafay doon ngir yëkkati ay daraja, ni ki waxe sëriñ bu mag bii Seyxi Abdul Xaadiril Jili di seere loolu, mu ne lay màndargam natt boo xam ne ak mbugal la ak fay lu bon, moo di ak ñàkk muñ fa amuk balaa ba ak tiit ak njàmbat ci bindeef yi. Lay màndargam nattu nag ngir far ay bàkkaar ak laabal ay ñaawteef moo di amuk muñ ci lu dulug jàmbat mbaa tiit mbaa ak yokkat mbaa ak diis ca jooxe ndigal ya ak topp ya. La di màndargam nattu nag ngir yëkkatiku ay daraja moo di amuk gërëm akuk dëppoo ak dalu xel ak nanguk dogal ya ba ba ñuy daj, maanaam ba ba ñuy jeex. Bu jëkk ba moom te moo di nattu ngiruk mbugal mësula jige fu mu jige. Bu ñaareel ba it te moo di nattu ngir faruk bàkkaar, moom xamunu fu mu ko masee dal, te it du nu tañaxu di wax lu nu xamul ci illaal ko. Yàlla mu kowe mi wax na ne: wala taqfu maa laysa laka bihi ilmum, bul di xeñtu loo xam ne amoo ca ab xam-xam. Bu ñetteel ba nag moom te moo di nattu ngir yëkkatiku ay daraja, moom gis nanu ak amam ngir taqoog ay tegtalam, te moo di ak gërëm akuk dëppoo akuk dal ci daraja yii ak ci tàmbali ga ci ay biir yu wuute. Kon dees na mën a àtte ci loolu te jëfe ca itam naka la weexe ci aadaam ak buur ya ak ña di nooni diine. Saa bu ñu tegee ci derub diine lu jaaduwul, dafay dog seeni wax, dal di jóg fa ñoom te di leen wax ne: man duma xëccoog yéen dara ci seen àdduna ji, kon yéen itam na ngeen di wattandikoo gaaral dara ci sama diine. Te it jàkkaarloog ay àttekat ci ñoom mbaa kilifa mësu koo tere di jàng Alxuraan, te day sëgg rekk, du siggi xool leen, du ca xàmmee xar kanamu kenn ca moroomam, doon tale yàgg na ak ñoom, te xatuk barab ba mbaa melowe itam du ko tax a yeexe su jootub Alxuraan mbaa waxtu julli. La am daal moo di dafay dal di def la war rekk fa mu ware ak na mu ware. Ngir ñawug gisub Merlin ma doon góornooru Dakar, wax na ci moom sunu sëriñ ne bokk na ci la di gën a tegtale ci dëggoom ci mbiram ne bakkanam akuk dundam ñi ngi taxaw rekk ci diineem, ñàkk leen ñoom ñaar daal luy woyof toy la fa moom ci yoonam moom diine ja. Te dëgg moo di la ay noon seere. Ab dëggoom daal radiyallahu anhu doonoon na di lu sax sax gu dëgër ci maqaamam muñ ga ngir dëggug wóoloom ak sori gisub xolam, te la di xaalam ci ñaari maqaama yi gërëm ak sant moo di aali ña ñu jagleel ca ñu ñu jigeel ña ca ña ragal Yàlla ci ay ambiyaawu ak ña di ay yonent ak ñañu tànn ca wàlli yu mat ya ña di kilifay wóolu ga. Wax na moom sunu sëriñ radiallahu anhu te booba ma nga ca biir gaal ga muy xotteeg moom jëm ca sànkukaayam bu sori ba ci gën jaa teri jànkonteem mitiitu tumuranke ak sori ay ndimbal, bu nekkul woon di ku ñàkk ak yëgam ngir mànditem cofeel ak màggal Yàlla mu kowe mi ak yonentam ba sallallahu taala alayhi wa sallam ci jëmmi Yàlla mu tedd ma te màgg. Mu ne: xaroorul waraa xarra nasaara bi kaydihi wa zannoo zanoona wa sunoona xuróoru li rabbi iltifaati laa lahum taiban lahoo min assambi wal aafaati wa huwa xafuuru lahoo tubtu min aybi iltifaati li xayrihi wa minni lahoo ahdun alaya damiru lahoo tubtu saabayhin wa arju ridaahu wa minni lahoo sukrun yaduumu kasiiru. Mu ne kadi nax bindeef yi muy seytaane moo war nasaraan yi ci am pexeem ba ñu jortu ay jortu, te njortu ya ak waru rekk la. Man sama geesu mi ngi jëm ci sama boroom, waaye jëmul ci ñoom, te maa ngi tuubal sama boroom itam ci ay bàkkaar ak ay gàkk, te moom ab jéggalaa kon la. Maa ngi koy tuubal it ci ayibi sama geesu jëm ci kudul moom, te am na aw wëllëre wu ma war wu nëbb wu jóge ci man jëm ci moom. Maa ngi koy tuubal te di ko jaay te di yaakaar it ngërëmam, te it ak cant gu bari te sax mi ngi jóge ci man jëm ci moom.
Mu ne fu jiitu bi bishrin minhu abqi shukurahu alayhi safaan wal mukuusu hubooru wa fil qalbi min ridwanihi ma ukinnuhu daninan bihi ina sudoora xubooru li mawlaaya hamdi raadiyan anhu shakiran ala sirri sirri wal xabiiru xabiiru raditu bihi rabban yusaxiru ma yasha liman shaa bi taysiri wa huwa qadiru fa akrim bihi rabban nafa anni al ida wa saaqa al munaali wal janaabu xaqiiru xaniitu bihi rabban waliyan yaquudu lii maraami wa inni shaakirun wa faqiiru umoori lahu fawattu wal qalbu tayyibun xariban ladal ahdaai wa huwa basiiru rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xiina adooru. Mu ne bettees na ma ak mbégte moo xam ne maa ngi sàkku samay cant ko ci sell moom sama boroom ci mbégte mii, te sax ga it mbégte rekk la, te nekk na itam ci sama xol loo xam ne dama koy nëbb te nay ca lool ci ay ngërëmam, te xol ya ñi ngi mel ni ay bàmmeel ci mën a nëbb. Sama boroom rekk moom lay jox sama cant gu ànd ak ngërëm te di ko sant ci nëbbug sama mbóot, te moom mi umpalewul dara xam na lépp. Def naa ko muy buur bu ma gërëm boo xam ne dana tàggatal ku ko soob la ko soob ci jàppandal, te moo di ka man lépp. Cey moom moo di buur bu tedd boo xam ne dàqal na ma noon ya te andil ma samay mébét, te booba sama wet lu xeebu la. Doyloo naa ko muy buur bay méngoo samay mbir boo xam ne dana ma andil samay càkkutéef, te man itam maa ngi koy sant te di aajowoo jëm ci moom lool. Joyal naa sama mbir yépp ci moom, te sama xol sedd na guyyu ci jamono ba nga xamee ne maa ngi doxandéeme lool fa noon ya, te moom moo di aji gis lépp. Samay àndandoo ca géej gi nag ñoo di téeréb Yàlla ba ak Mustafa ma di yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ci jamono ya may wëndeelu ca géej ga. Noo ngi toll ci xëtum 632. Xoolal nag, yal na nu Yàlla dolli nun ak yow ak xir ci toppam te may nu ci ngëneelam ak mbaaxam, bëggu wàlliyoom ya, bëgg leen ci jëmmam moom Yàlla tedd na te màgg. Xoolal li nga xam ne bayit yii làmboo nañu ko ci ay bir yu yëkkatiku ci ji daraja ju gën a kowe ci darajaay way muñ ya, mu di mbirum gërëm ci Yàlla mu kowe ma ak gërëm àtteem ba ak sant ko ci way sew sewi xiiwalam ya nga xam ne mëneesu koo takk, yu feeñ ci ñoom ak yu nëbbu ca biir dënni balaaya ak musiba ya. Te ñoom balaaya ak musiba yooyu ca dëgg-dëgg kët ay xiiwal rekk lañu ak sababi ay xiiwal, ak la mu làmboo ba tey ci dëgërlu gu mat sëkk ci yaatug yërmandeem ak xemmem gu ëpp ga ca la ñuy xemmem loo ci ay ngëneelam, ni ki muy xamale loolu ci sol jaamam ñu yiw ña ak dellu jëm ci moom boroomam mu kawe ma ci mbir mu man di doon, dellu guy jóge ci moom jëm it ci moom, jóge ci maandoom jëm ci ngëneelam. Yàlla wax na ne lahul hukmu, moom moom atte ba, wa ilayhi turjaoon, te ci moom lees leen di delloo. Ak la bayit yooyee làmboo ba tey ci roy ci kem ne ko Alxuraan ak sunnaas ku ñu tànn ka sallallahu alayhi wa sallam sàkkoo ci xemmem loo ak ci ragal loo. Gis nga mu wax ne xaroorul waraa ba ca mujjug bayit wa wëlbati na yedd ga ak tànc ga yépp jële ko ci ña ko doon sonal, jëme ko ci seytaane mi nga xam ne mooy xiir yéefar yi te di leen soññ ci tooñ, te moo di sabab su jëkk ci yàq gum mën a doon, te moo di njiital ña yàq ca bu jëkk ak bu mujj. Loolu moo tax mu jéggal bindeef yépp te wéer seeni biir nag ci Yàlla, te Yàlla nee na wa ilayhi, jëm ci moom Yàlla, tasirul umóor la mbir ya di mujj. Nik mu ko waxe moom sunu sëriñ ne afawtu anil ahdaai turran li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu atfahu. Jéggal naa noon ya yépp ngir jëmmi Yàlla ki nga xam ne dàq na leen jëme ci kudul man, te man duma jañal sama bopp. Kon nag li mu waxoon ne li rabbil tifaat yi, sama geesu ci sama boroom la jëm waaye jëmul ci ñoom, loolu dafa bokk ca la di xamle ne moom noonu wuleen ci seen jëfanteeg moom, dafa dellu rekk ca boroomam ak léppam. Te noonu seytaane ki nga xam ne ak noonoom jëmm la, maanaam jëmmam rekk moo jëkk di noon bu cosaanu, mu def loolu ngir jëfi maandu ak yem fa atte ba ak dogal ba yemlu ci saxalug muñ. Loolu moo tax doo ko gis mukk muy sotti ci noonam ak fayantoom lu dul ci melow noonu ga nga xam ne moom noonam ba daf koo melowoo, li feek ma nga koy melowoo Loolu moo tax dafay ŋàññ aji bokkaale akub yéefar ak aji réer ak aji tooñ ak kuy ñetteel Yàlla naka nasaraan yi, te di leen noonu itam ngir noonu gi leen Alxuraan noonu, waaye du caagee ni noonu gu mu jagoo ci boppam ci lu dul gu diine. Googu noonu sax moom te moo di noonu ci lu dul diine, loolu moom mënula am ci àqam, ndax moom amam gépp diine rekk la, mu di léppam ak ay xaajam ci def ak ci dindi, ni ki nga xam ne it mëneesu la xalaat ak bëggam moom sunu sëriñ radiallahu anhu ci lu dul ni moo di bëggug Yàlla rekk mu kowe mi ak bëggug yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam ak bëgg-bëggu diineem ju jub ja. Kon nag ŋàññ wa muy ŋàññ am noonam dugri xemmem teefu bakkanam la am kay, ngir góogale koweel baatub Yàlla lay doon ci toroxaluk am noonam. Loolu moo tax da nga jàng nu ragaluk Yàlla ak màggalam ko muuri ab xolam ci waxam ja mu ne lahoo tubtu min ay biltifaati li xayrihi. Lahoo tubtu mu ne maa ngi koy tuubal ci ayibi sama geesu jëm ci ku dul moom, ba ca mujjug la mu waxoon, ndax ñoom ak ragal dëdul tàqalikoog ñoom ci mbooleem seenu dox jëm ci Yàlla mu kowe mi ak ci waxtu wa ñu àggee ci moom te dëgër ca, naka mu waxe loolu ci xasida taaya ga muy melale gaa yu baax ya mu ne min haat talaasumu xawfillaahi maalikihim xaalal bidaayaati ma xaali nihaayaati is fil bidaayaati xawfu sambi yasjuruhum wa fi nihaayaati ijlaalul jalaalaati. Mu ne bokk na ci seenu melo taqoog ragal Yàlla ka di seen boroom ci waxtu seen tàmbali sóobu ak waxtu seenu àgg, ndax ca waxtu seenu tàmbali ragal bàkkaar moo leen di jàjj, ci waxtu seenu àgg itam màggal màggug Yàlla moo leen di jàjj. Ci lii nag ngay gise ne balaaya daal duñu ko dolli dara lu dul ak ragal Yàlla mu kowe mi akuk dellu ci moom, te loolu moo di ak tuub, ngir la nga xam ne nekk na ci ay teggiin yu ñu gërëm, te teggiin yu ñu gërëm moo di xam matuk buur ba nguuram màgg na, ak tuumal bakkan ak xam ak bonam, te loolu moo di dëggu ba jëkk ca wóorlikug teggiin yu ñu gërëm ya, teg ca cant ga gën a kowe, te moo di sant ci loo xam ne ku mu mos a dal daf cay muñ. Mu bokk ci la nga xam ne dees cay wuññeenteeg moom ci rafetuk jëflante ak baaxuk soppax ndiku, mu wax ne lahoo tubtu saa bayin wa arjuuri daahu wa minni lahoo shukrun yaduumu kasiiru. Noo ngi toll ci xatum 638. Mu ne maa ngi koy tuubal te di ko jaay te di yaakaar ngërëmam, te am na ak cant gu bari te sax dàkk gu jóge ci man jëm ci moom. Bettees na ma ak mbégte ba fa bayit wa yem. Bayit wu jëkk wa mi ngi ci rafetuk jëflante ak jubale ko mbiram. Bayit wu ñaareel wa mi ngi ci baaxuk soppax ndiku ak déglu ko moom Yàlla mu kowe ma, te loolu moo di daraja ja gën a kowe ci darajay maqaamam muñ ci lu ma xam, te ca la bokk sax muñu ulool asmi ca yonent ya nga xam ne waxeef na sangub bindeef yi muy roy ci ñoom ngir xikmab toftale ga. Ñu wax ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallama ne fasbir muñal kama sabaroo ulool asmi, kama sabara ulool asmi mina rusuli, ni boroom dogu ya, maanaam ña gën a màgg ca yonent ya muñe woon. Te Yàlla mu koyo mi wax na ba tey wasbir na nga muñ, wa ma sabaruka illa billaahi, sag muñ ci Yàlla rekk la nekk. Wala tahsan alayhim, bul di jàq ci ñoom, wala takku fii dayqin, te bul di nekk ci xat mi maa yam kuróona ngir la ñuy fexe. Inna laha, ndax ni ki Yàlla kat maa lasina ittaqaw, ma nga ànd ak ña ko ragal, wala sina hum muhsinoona, ak ña nga xam ne ñoom dañuy rafetal. Sallallahu alayhi wa sallama moo di njiitul ña ragal Yàlla ak ña di rafetal. Kon ak muñam ci coonoy noon ya ak seeni lor ak seeni fitna, muñu ku wóolu muñ gëlay doon. Te kon mbir ma dafay faf doon ak cant ci loolu, ci lu wóor, ci lu dul jàkkaarloog muñ ga di ko waral. Ci daraja ji nag la ko sunu sëriñ radiallahu anhu amee ci taseem ak yonent bi Yàlla ba sallallahu alayhi wa sallama ca bis ba muy génn jëm Jeewal. Kon ak muñam ci mbooleem nattu ya doonoon na muñ gu rafet goo xam ne dafa faf mujj wëlbatiku di ak cant ca la nga xam ne dees ko daan muñ ngir dig ba ko yonent sallallahu alayhi wa sallam dig akuk taqoom ak moom moo gaa yi Badar ya, ngir ak jeexam ci moom ànd ak ñoom, ndax aji muñ ji nga xam ne dafay muñ Ngiru gisam lañu koy wooteel, kooka kay muñ ngir gis ka koy wooteel moo ko gën a kowe. Sëriñ bu tudd Abo Taalib nee na jàmba du mën a muñ mukk ci lu dul kenn ci yaari maanaa yi. Mel na ma moo di jàkkaarloog lañu koy wooteel, te moom moo di ma gën a suufe, moo di aali moominiina ya, te ñoo di ña gëm Yàlla dëgg, te moo di ba tey maqaamam asxaabul yamin, te ñoo di ña amuk texe. Maanaam ma ca des moo di xool ko koy wooteel, mooma nag moo di aali mooxiniina ya, te ñoo di ñu wóolu Yàlla dëgg, te mooy ba tey maqaamam muqarrabiina, te ñoo di ñu jige Yàlla. Ka nga xam ne dafay gis woote ga, kooka dafay doyloo muñ ga. Ka nga xam ne dafay gis aji woote ja nag, kon gis ga moo koy yen ci muñ. Ka di muñ ngir xool ko koy wooteel ak bëtub gërëm ak dëgërlu ci moom, kooka moo di kamat dëgg ca ña jige Yàlla, te moo ànd ak daal bu dëggu ba, te moo di kañuy won muñ ya mujj ya, te mooy ka taqoog ndigal lañu jagleel ñenn ña, te kooka ba tey moo di ka texe, te moo di borom jagle ga ca ña jige Yàlla, ndax moom ak jaamam dafa sell ngirug wàkkiirloom ak gërëmam, te cofeel ga Yàlla mu koyo mi di jagleel ñenn moo koy dimbali te dëgëral ko. Seetal nii Yàlla borom mbir mu màgg mi digale yonent sallallahu alayhi wa sallam ak saxaabaam ya ci muñ ci barab yu metti ya ak mbir yu tiis ya, gannaaw ga mu teg ci di leen dollee dalal ci dig ga mu leen dig ak won gu mu leen di won ndimbal la ak mucc ga ak ànd ga mu ànd ak ñoom ak texe ga ak wattu ga mu leen di wattu, ni ko Seydina Ibrahima alayhi salaam waxe woon boroomam ne ko: walakin li yatma inna qalbi, waaye dama bëgg sama xol dal. Yàlla mu kowe mi wax na yonent ak saxaaba ya ne leen: in tasbiroo, bu ngeen muñee, wa tattaqoo, te ngeen ragal Yàlla, laa yadirkum kayduhum shay'an, kon seen pexe du leen wàññi dara. Dellu waxaat ne: wasbir, muñal, wa ma sabruka illa billaahi, sag muñ ci Yàlla rekk la nekk. Dellu waxaane: wasbir li hukmi rabbika, muñal sa atteb boroom, fa innaka bi ayunina, ndax yow noo ngi lay gis. Dellu waxaat ne: isbiroo, muñ leen, wasaabiroo, te ngeen di muñanteeg yéefar yi, waraabitoo, te ngeen takku ne takku ci moroomam, wa taqoo laha, te ngeen ragal Yàlla nag, la'allakum tuflihoona, ndax Yàlla kon ngeen texe. Noo ngi toll ci xëtum 645. Kay xool te ko koy wooteel muy boroomam, kooka ku ñu nangu la te sopp ko. Bu fekkee ko ko sopp nag dafa wàcc fekk ci ko wétali ko, kon kooka ku ñu sopp la te wattu ko, ndax Yàlla nee na: yaxtasu bi rahmatihi man yasaawu, dana jagleel yërmandeem ku ko soob. Waxaat na: fa man kaana ala bayinatin min rabbihi, koo xam ne dafa nekk ci seere su jóge ci boroomam, wa yatluhu shaahidun minhu, te seneen seere topp ca moom ku jëkk ka, te moo di ka di xool ka koy wooteel, kooka mi ngi ci seere su jóge ci boroomam. Ku ñaareel ka, te moo di ka ko sopp daf koo fekk si ci wétali, kooka am na seere su topp ci moom jóge ci boroomam, ngir la nga xam ne wéetalal nañu ko ko te wan ko ko ci la nga xam ne daal nañu ko ko ci yees ak wàqante gu neex ga te jagle ga mu jagoo ci diggante mbooleem ñañu jagleel. Yàlla wax na ne: innama yuwaffa saabiroona ajrahum, def na jox ñiy muñ seenub yool ba mat sëkk, bi xayri xisaabin, ci lu dul seet. Wax ji ëmb na képp kuy muñ te merewuñu ko, te wàqante ga ci ku ñu ràññeel la jëm, kon ak wonam doon na mbirum boppam ca jagle ña yeyoo cofeel ga Yàlla jagle ci maqaama mu man di doon. Ci wóoralug am ak daraja ji ci maqaamaam muñ nag la sunu sëriñ radiyallahu anhu waxe ne: wa fil qalbi min ridwaanihi maa ukkinnuhu daniinam bihi inna sudoora xubóoru li mawlaaya hamdi raadiyan anhu saakiran ala sirri sirri wal xabiiru xabiiru. Nekk na ci sama xol loo xam ne danaa ko nëbb te nay ca lool ci ay ngërëmam, te xol yakkat ñoog ay armeel ñoo yem ci mën a nëbb. Sama boroom rekk moo moom sama cant gu ànd ak ngërëm, te maa ngi koy sant it ci nëbbug sama mbóot, te moom mi amul kumpa xam na lépp. Kon xamees na ne la mu denc ci xolam ci ay ngërëm ak la nga xam ne sant na ca boroomam ci nëbbug mbóotam lu rëy la, lu ñu denc la fa Yàlla ak yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama, mëneesu la jaar fenn ba àgg ca moom. Sunu sëriñ mas na maa wax, man Sëriñ Basiiru, benn bés ne 7 at ya nga xam ne nekk naa ko Kongo réerul.
Te loolu xalset naa feeñ ci bés ba dee ci feeñal yu nëbbu ya, ndax naxuma sama boroom ci sama njaam, te moom sama boroom mu barkeel ma te kowe itam naxuma ci moomeelam, ngir dëggug ab digam ak rafetug peyam. Waaye nag àdduna moom dadul kërug pey, mbir ma daal ma nga àllaaxira. Te wallaahi wax na dëgg ca la nekk ci moom, mësula regg mukk ci aw ñam, mësula tàlli tàlli mbégte mukk it ngir waxtaanu àdduna, mësee su ko nooyalal ab lal mukk itam ngir nelaw. Am nelaw ay nelawam daal ak fëkk gu néew te woyof la daan doon, goo xam ne du niru sax ay nelaw. Li muy niru dëgg daal moo di ak fàddu gu jëm ci Yàlla goo xam ne yëgu kaw ga rekk moo cay fàddu, maanaam làqu ngir dem gu gaaw goo xam ne daf cay romb ay diggante yu soree ci taxañ gu yéemu ca diggante darajaay ay waxam yu sell yu dul yemi fenn. Su ko defee mu daldi dellusiwaat ngir jokkale taxaw ci warti fi cër ya li feek ñi ngi ci kaw suuf. Ni ki mu waxe loolu moom sunu sëriñ radiyallahu anhu: naw mi ibadatu rabbil la sharika lahu, xalbi yu dabbiru aayan tóorisul xikama. Samay nelaw mu ne ak jaamu la ca buur ba nga xam ne kenn bokkul ak moom nguuram nga, ndax bu may nelaw sama xol moom mi ngi settantal ay aaya yoo xam ne danañu joxe ay xikam. Xabbu ñaareel wa ci way wi moo di ilay xabbu wu jëkk wi, te moo koy firi. Dafay jublu ne la nga xam ne moo def ay nelawam mu di jaamu, moo di nekk gu ab xolam nekk di settantal aaya ya ca ba muy nelaw. Yonent ba sallallahu alayhi wa sallam wax na ne samay bët danañu nelaw, waaye sama xol moom du nelaw. Saxaaba bu tudd Muaas ibnu Jabal radiyallahu anhu itam wax na ba ko beneen saxaaba bu tudd Abu Muusa al Ashariyu radiyallahu anhuma ci yónni gu leen yonent sallallahu alayhi wa sallam yónni woon Yaman. Abu Muusa wax Muaas ne ko: man dey danaa taxaw nangam di julli ci guddi. Muaas ne ko: man dey danaa taxaw nangam julli, waaye danaa nelaw nangam itam, te damay sàkku tuyaaba ci samay nelaw naka may sàkku tuyaaba ci sama taxaw di julli. Moom sunu sëriñ radiyallahu anhu mësula bég mukk ci amuk lu yees ci xiiwali àdduna lu dul loo xam ne dañu ko def ci topp Yàlla. Su ko defee muy bég ngir Yàlla, te loolu ànd ak bari ni àdduna dajaloo fa moom ci loo xam ne mbind yi mënuñu koo takk, te xalima ya dàq bind itam mënuñu koo bind. Te xamuma sax lan la 7 at ya gëne at ya des ci dundam, ndax dundam nga lépp ak topp rekk la, ci sax ak taqoog ndigal, ci sax ak bàyyi tere, ci sax. Aha kay, gënug 7 at ya ca des moo di ngëneelul muñ ak aal ya di wuutante ci boroom xaal ja ci maqaamaay wóolu ya, ndax boroom aal ja dafay aajawoo aal ja ci maqaama mu man di doon, te xaalam ci maqaama mu nekk ca la mooma maqaama di mate. Kon muñ lori bindeef yi ci seeni làmmiñ ak seeni xalima, muy la ñuy wax ak la ñuy bind, muñ loola lu tiis la. Waaye nag musibay seeni loxo nag, te moo di la ñuy def, loola moo gën a tiis, ndax loola moo di fa man manub nit yem. Te maa ngi jublu lor ci loxo, ndax yonent ya ak wàlli ya yépp ñu muñ lañu doon. Waaye nag ulool asmi, te ñoo di ña gën a màgg ci ñoom, ñoo gën a mat ak muñ, ngir mat ga nga xam ne xeeti lori doomi aadama mat na ko ci ñoom. Kon nag xëy na lii moo di la def 7 at ya muy xolub ak dundam, tey saalub ji aadam ja, te moo di la ca gën a sell. Moom sunu sëriñ daan na belli belli mbégte saa su fàttalikoo dara ci xew-xewam yu tiis yooyu yi. Daan na belli, maanaam bég mbégteem ku not ay noonam ci barabi jihaadam. Dégg naa ko lu bari man sëñ Basiiru mu daan wax naan: baraana bu ma fàttalikoo loola te muy xew xewam yaag noon ya, nee na su ko defee may bég ngir la nga xam ne daanaa ko am ci bànneex ci déyaale gaag sama boroom ak la ca daan yees ci man ci ay aal yu bokkul, ngir la nga xam ne nekkoon naa ca ci jëflante xol ak teew ca kanam sama boroom ci mbooleem xew-xew yu bokkul ya xew ci sama digganteeg samay noon. Su ko defee xolam dafay daldi woyof ngir la muy gis ca yu nëbbu ci ñëwanteeg boroomam ci moom, maanaam yërmandeem ak wattu gu mu ko wattu. Te loolu nag dana di am ci gaaya àgg ca Yàlla. Seydina Abu Bakrin Sadiq radiyallahu anhu mas naa wax, te booba dafa gis aw nit ñu di doog a tuub, mu gis leen ñuy jooy ngir woyofuk seeni xol. Mu ne: nii dey lanu meloon ci njëlbéenu islaam, te ma nga jublu ba ñuy doog a tuub.
Noo ngi toll ci xëtum 654. Moom sunu sëriñ radiallahu anhu mas naa wax benn bés, te booba maa nga fa, man Sëriñ Basiiru, mu ne bokk na ci ya gën a yéemu ci ñëwanteeg sama boroom ci man. Man léeg-léegaa may nattu sama bakkan ci xemmem loo ko ci àdduna yéefar yi ak ragal loo ko ci seeni alal, waaye duma nangoo topp. Ma daldi xam ne man yoruma ci mbiram dara, mbiram daal mi ngi ci kàttanug Yàlla akuk taxawoom. Yàlla nee na: innama waliyukumullaahu wa rasuluhu, Yàlla rek moo yor seen mbir ak yonentam ba, te mbir mi ne ci mbir lañu koy fàttalikoo. Xaritam ba gën a xejj tudd Seex Sidiya daan na wax ne bokk na ci ya gën a yéeme ci wattug Yàlla gi mu wattu Seyxu Ahmadu Bamba, te moo di sunu sëriñ radiallahu anhu, yàggug diirub ak jaxasoom ak ña ko noonu ak barik seen kàttan ak wéet gu mu wéet ak ñoom, te ña di woroom mbañum rus te bokk ci ñu baax ci nguur ga sax nekkuñu fa, ak jëfante gu ñu jëfanteeg moom ci ñagas gu nekk, te mëseefu koo nettalil jenn jëf joo xam ne def na ko rusa nettali, mbaa benn baat boo xam ne dana ca réccoo mukk. Te wallaahi wax na dëgg moom Cheikh Sidiya, naka mu waxe dëgg ba tey ci jeneen waxam ja mu wax ci moom sunu sëriñ, mu ne: wa ma kaana man rabbul ibaadi waliyuhu wa maxdumuhu xayrul anaami li yaxsara. Koo xam ne boroom mbindeef yi moo yor mbiram te ka muy liggéeyal moo di ngën ji mbindeef, kooko doonul kuy perte. Waxaat na ca moom ba tey di wax ak moom ne ko: walam taltafit fii sayri xayran walam tasal tara anna sikrallaahi ahla wa arjahu. Yow dey geesuwoo keneen ci sa dox jëm ci Yàlla, te mësulaa dañit di gis ne tuddug Yàlla moo di la gën a kowe, moo ëpp doole itam. Ak na mu waxe moom Cheikh Sidiya ca mujj ak dundam ci geneen xasida gu muy woy ci sunu sëriñ, mu ne: yardaa isaa jaratil umuuru musliman ilman bi anna ilaahahu ajraha laa taxjubul asbaabu hanhu xaqiqatan intaahu fi sulumaatiha mintaaha. Mu ne moom daal dafay gërëm saa su bir ya xewee te bàyyi léppam ak boroomam, ngir xam gu mu xam ne boroomam moo di ka ko dogal. Moom doon na koo xam ne sabab ya du ko yiir dëgg-dëgg, maanaam du ko gëlëmloo. Boo xamee ne ka xamul ma ngay gëlëm ci lëndëmi sabab ya, te taalubeem bu màgg ba tudd ma rabbu géy nettali na ma man Sëriñ Basiiru ne nee na ko ca ba muy tàggatoog moom ca gaal ga, te booba ma ngay teddi jëm ca jësira bu lëndëm ba, mu ne ko: yéen taalibe yi, dellu leen te taqoog topp Yàlla. Dénk naa leen ki nga xam ne mësuma koo dénk dara ba lu ma neexul am ca. Dellu leen, la ma bàyyi gannaaw dara du ca damm, doon tale ay bant la itam. Noonu it la waxe woon taalibeem bu mag bu dëggal ba Cheikh Ibrahima Fall ca ba muy tàggatoog moom ca gaal ga, mu ne ko: na ngeen farlu ci topp, demuma lu dul ngir ab liggéey boo xam ne dama cee taxaw te ak baaxam ci dem gi rekk la nekk, waaye insha allahu danaa dellu si waat ci yéen. Lu doy waare ngi nii, ku tudd ma Fari Njaay di kenn ci taalibe yuy bokk taalibe yu bëgg sëriñ bi lool te am diine, nettali na ma man Sëriñ Basiru ne moom ma Fari Njaay am na benn bés mu nekk fa Abi Muhammadil Kuntiyu ci dëkk bu tudd Njaasaan. Nee na ba nu toogee ba jataay ba wéet, mu laaj ma ne ma: ku di sëb sëriñ? Ma ne ko Seyxu Ahmadu Bamba. Nee na mu ne: sëriñ bi ñu génne réew mi? Ma ne ko waaw. Mu ne dañoo yaakaar ne day nguur gi dañu ko bëgg a sànk génne ko, waaye déedéet, loolu du dara lu dul sabab su feeñ rekk, waaye liy dëgg moo di Yàlla mu kowe mi dafa won wàlli yuy am maqaama mu tedd fa moom, te deesu ko amee mukk nag lu dul ci nattu bu bokk ci nattu ya gën a màgg. Maqaama moom yi kenn ràngulu ko ku dul sa sëriñ bii. Loolu moo tax nattu bii dal ci kawam, waaye nag dana dellu si ànd ak ku mucc, te Yàlla dana ko defal ak nangu ci kaw suuf itam, rawante na nag Sénégal, te barke it ci loxoom lay nekk ci ku ko topp, te kenn du mën a xëccoog moom loolu. Ci sababas loolu nga may gise duma bëgg samay taalibe bokk ci waa Sénégal, déedéet, ci gannaawam rek ngay, ci gannaawam rek kay. Ndax koo xam ne bëgg na loolu itam du am benn njariñ, ndax moo ko moom ci loo xam ne Yàlla moo di ka ko ko jox, moom ma di aju kowe. Mu teg te moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wax ne: xaniitu bihi rabban, ba fa bayit wa yem. Mu ne doyloo naa ko muy buur. Loolu nag Mi ngi bokk ci buntub doyloo Yàlla ca dayob waxi ka wax ne ku woomal tey sant moo gën ka ñàkk tey muñ. Imaam Junaydu nee na, te booba dañu ko laajoon ndax aajowoo jëm ci Yàlla mu kowe mi moo gën a mat wala doylu ci Yàlla. Mu ne bu fekkee aajowoo jëm ci Yàlla mu kowe mi wér na, kon doylu ci Yàlla mu tedd ma te màgg dal di wér. Te bu doylu ci Yàlla wéree itam, doyloo Yàlla mu kowe mi dal di mat. Kon deeful mën a wax ne aajowoo ga jëm ci Yàlla ak doyloo ga lu ca gën a mat, ndax ñoom ñaar yaari biir lañu yoo xam ne kenn ka du mat ci lu dul ka ca des, te moom mooy roy téef wa. Kon feeñ na ca waxam jëm ne mat ga ci boppam dafa am yaari cat. Cat la mujj ca wetu kaw ga moo di doyloo Yàlla, fondement ba moo di aajowoo jëm ci Yàlla. Su ko defee tabax ba mën a taxaw. Kon mbir ma dafay doon yaar yu wéerante, lañu wéer ca wet ga féete kaw nag kon moo gën a kowe ca ni ko waxin wi di sàkkoo. Bu fekkee àtte ba nag maqaama ma moo ko moom, kon ci yaari biir yi lay taxawee ci matam. Kon nag wuute ga ci lii wuute ay wax rekk lay doon, ngir askan ak wax ya mooy sàkk wuute googee, waaye maanaama lenn lay doon. Su ko defee nag màndargam boroom maqaama mii dafay doon ak aajawoo, te aalam it ak sant lay doon, ndax ak sant moo di soppi xiiwal ya ca la ngërëmul aji xiiwla ja sàkku. La di matuk cant ga nag moo di ñàkk a xool xiiwal ga akuk fàtteem ngir bànneexoo ci aji xiiwla ji. Loolu nag du mën a mat mukk ci lu dul melowoog ak génnam ci boppam ba jeex tàkk akuk desam ak boroomam ca jëkk xiiwal ga ak ànd ak moom ak ca biiram yépp ak ca waxtu wa ko Yàlla di taxawu ci farug farga akuk faram ci foo xam ne moom Yàlla dafay wattoo ci moom màndargay islaam te muy dawal ay yëngatoom ak i dalam yépp ca la yoon sàkku ci lu dulub tànnam moom jaam bi dug lijjanteem. Kon kooka ku doylu la ci waxtu wu nekk, ku aaja woole itam ci waxtu wu nekk. Naka noonu it dafay sant tey muñ. Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani yu nee na kay muñ ànd ak Yàlla moo gën ka doylu te di ko sant. Ka ñàkk tey sant nag moo leen gën ñoom, ka ñàkk tey sant tey muñ moo leen gën ñoom ñépp. Te loolu moo di wax jiy àtte la di teqaleem ak gàttalam ca la jiitu woon, moo di nekk ki nga xam ne dafay nangu ak ñàkkam ci sax te di muñ ci saxam ca kaadaru buntub sangam, tey aajowoo jëm ci moom, tey sant ca melo wa nga xam ne ca lañu ko saxal ci mbégte mbaa lor. Kooka moo di ka gën, ndax moo gën a mat ak xam boroomam te moo gën a rafet ak njaam, ngir kay sant moom am gamu am la ñuy sant rekk moo ko tax di sant. Kon nag la sunu sëriñ radiallahu anhu wax ne maa ngi sant te di aajowoo, daf di ak taxaw ca melow mat, te moo di mbooleem yett ya muy aajowoo ak sant ak muñ. Kon waxam jooja dafay jariñi ne ca waxtu wa nga xam ne ca la bind xasida googee, booba dafa taxaw ca dëgg-dëggi muñ ga. La di tegtal ca loola moo di la ngay gis ci maanaam wax ja ci dal akuk gërëm akuk sellal, te booleeg moom ca waxtu woo wii ma nga ca taxawaay ba gën a xat te gën a tar ca biir gaal ga koy sànki, mu di kenn rekk ku wéet, dara wétaliwu ko lu dul ay téeréem ci biir ay noonam yoo xam ne danañu ko teg ci xeeti fitna loo xam ne lu na mel mësula am. Ak aajawoom nag moom soxlawoo ma di la dolli ab xam-xamam ca la nga xam ne jot na ko ci aajawoo. Bu fekkee soxla nga ca ndolleen nag, xoolaatal ca xasida gi, kon nga fekk aajawoo ga nga xam ne jot na dayo ci boroomam, ñàkk gu metti jëm ci boroomam bu kawe ba fa muy waxe naan samay kër tas na, sama waa kër it tasaaroo nañu, ngir tagg ka nga xam ne aw tagg mënu koo jot, te moo di yonent sallallahu alayhi wa sallam. Ak cantam nag moom ba tey seeti ko rekk ci maanaam ay waxam ci xasida gi, ci ñime gi muy ñime ci keneen ku dul Yàlla, ak daar gu mu daar ci Yàlla, ak limam xiiwalam ya, ak taggam wu mu koy tagg moom Yàlla mu kowe mi, ak doyloo gu mu ko doyloo, akuk doyloom ca la nga xam ne moom la ko Alxuraan gërëmal ak yonent alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam yu tànnu ya. Kon nag waaw gi ca waxam jamu ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu, ak boole lay jariñ, waaye du ak toftale, maanaam jiital kitaabullahi door caa teg Mustafa, déedéet, dafa jublu ne ñoom ñépp ñoo di samay àndandoo, waaye nag daaneeli way yi moo sàkku tàggale ga. Mën naa bokk ba tey ca buntub ataf la jiitu ca la ko topp.
Ngir woy wi moo ko laaj ca kem ni aji woy ja waxe ne aleyki wa rahmatullahi salaamu, te ma nga jublu aleyki salaamu wa rahmatullahi. Waaw mën naa nekk ba tey sax moom waaw ga di jariñ ak toftale. Loolu nag ma ngay amee ca waxtu mahwu gu ñetteel ga ca ña amuk dëgër ci Yàlla, bu fekkee dañoo yéegi ca talwiin gu ñaareel ga, te loolu moo di soppax ndiku buur ba ci jaam ba gannaaw ak dëgëram ci Yàlla ngir ñàkkuk ndolleen la. Te moom jaam ba bu nekkee ca ndolleen la ku ñu amal lay doon, bu nekkee ca maqaama ma nag dafay doon ku ñu dëgëral te di ku ñu jeexal tàkk ci léppam. Noo ngi toll ci xëtum 667. Alxusayri yu nee na loolu moo di far ci amuk jëmm, maanaam ñàkk gisati dara ak ragal lenn dootul am, mbaa ak wettalikoo lenn, mbaa ak xam lenn, mbaa ak yëg. Ma ne nag man Sëriñ Basiiru lii moo du dëgg-dëgg aajowoo ga ñuy melale ak am. Moom Xusayri yu wax na ca risaala ba tey ne am Yàlla daal mi ngi nekk ci gannaaw yéeg ba weesu amuk aji dëggu ja, te moo di Yàlla. Du mën a am mukk lu dul gannaaw giimuk maanaam jeexuk ak nite, maanaam kenn génn ci nite, ndax ak nite dootul amuk des ci boo xamee ne kàttanuk dëgg dëgg feeñ na. Boroom yëg gu mel nii, boroom yëg gu mel nii nag dootul amuk xam ci boppam, dootul am bëgg-bëgg, dootul amuk teral mbaag togg jëf. Dañ koy may tawfiix rekk, su ko defee jëfam yépp nag dañuy dox ca la yoon sàkku ngir wattuk saahiri sariya ak taxawalub tegtal ca wëllërewa ak saxlub teralub jaam ba ci ak yayoo ndolleen ak la gën a rafet ngir taxawal ga muy taxawal ak jaamoom ak yen ga muy yen bindeef yi ca njaam googee ci ay waxam ak i jëfam ak i meloom. Yàlla nee na wa in tutiihoohu, bu ngeen ko toppee day taxtadoo, kon da ngeen jub. La di màndarga maqaama ma nag moo di wéyug sax ci jub ak kàttan ga di xar baax ci yenni ca jub googee ak mën a ñoddi jépp aji namm ak lañu namm ak aji dëkkaale ak ku ko dégg ci ñoñ texe ga mu man leen a ñoddi jëme ci jub ga, naka loolu weexe ci mbirum sunu sëriñ radiallahu anhu ak ca melow ak dundam ak ca royaati ak leeram ak barkeem ci mbooleem ku jamononteeg moom ci ñu baax ña. Mu teg ca moom sunu sëriñ radiallahu anhu di wax ca dëggug wàkkiirlu ak joyalug mbiram, mu ne umóor yi samay bir joyal naa ko ci moom te sama xol sedd na ba fa bayit wa yem. Waxaat na rafiqi kitaabullaahi, téeréeb Yàlla ba moo di sama àndandoo, ba fa bayit wa yem. Mu wax ne uxaati bu hoo, maa ngi waxanteeg moom ca tagg wa, te moom booba ma nga ca Madina, ba fa bayit wa yem. Moom dafay waajal ñaan nga waajtaay wa ca war ci rafleelu tawxiid ak tawxiid yi wéetal ga, te ay waxam daje na ci loolu ak jëfam akuk sellalam ak bàyyi mbiram ak boroomam ca gën jaa sori li ab jaam man ngir taqoog ndigal li téere bu tedd ba ba Yàlla waxee ne adhoon yi ñaan leen ma astajib lakum ma may leen. Mu teg ca waxaat ne innal lazina yastakbiroona an ibadati. Noo ngi toll ci xëtum 671. Loolu moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaan moo di ak jaamu. Dikk na ci hadiis itam ne ñaan moo di yuqug jaamu, maanaam moo di la ca gën ngir la ca nekk ci rafet njort ci Yàlla ak yaakaar yërmandeem. Te yooyu yaar sax Yàlla tudd na leen ngir di xiwale ak a yaakaarloo. Mu wax moom Yàlla mu màgg mi mbir ne adduhoo rabbakum, ñaan leen seen boroom xawfan ngir ragal wa tamaan ak ngir xemmem. Waxaat na moom Yàlla ba tey ci hadiis bu sell ba ne man Yàlla maa ngi nekk fa njortal sama jaam nekk ci man. Waxaat na ba tey ne wa rahmati, sama yërmande, wasi'at kulla shay'in, ëpp na lépp. Kon nag aji ñaan bu fekkee ne dafa boole teggiini ñaan, kooka mooy gën a mat, doonte nga xam ne ka doyloo xamuk Yàlla rekk bañ a ñaan doon na ku mat te kowe itam. Loolu moo tax yonent sallallahu alayhi wa sallam moo doon ka ëpp ñépp ak muslu ci Yàlla, te moo doon ka ëpp ci ñoom ak tagg ak xemmem. Te moom yonent alayhi salaam xemmem loo na xeetam wi lool ci ñaan ni ki mu leen ko sunnaalale, ndax mosu ko bàyyi mukk bala nga xam ne moom la ñu mujj a dégg ci ay waxam sax, ni ki mu nekk ci addisub Aïsatu radiyallahu anha, moo di ne yow sama boroom, Maa ngi lay ñaan àndaale ga gën a kowe ni ki mu nekke ci Buxaari yu. Kon nag ku mat ci teggini ñaan nga moo di ka wàkkiirlu te joyal mbiram ci dëgg-dëgg ci Yàlla, ndax la di seen dëgg ak dëggug jublu ci moom. Kon nag kay ñaan dolli na ca ka ñaanul sàmm wante ga muy sàmmonteeg ikam ca tërug sabab ya, ndax Yàlla moom bindul dara ngir fo. Mu wëlbatiku nag moom sunu sëriñ jëm ci tudd téere ba di Alxuraan, teg ca tudd ka ko andi mu di yonent bi, ngir mu jooxe la war ci sant Yàlla ci ñoom ñaar ak la war ci sant leen ñoom ñaar ci Yàlla tedd na te màgg. Mu def wàqante ga nag mu jëm ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama, ni ki borom jaam ñi sàkkoo loola ci ñoom ca téeréem bu ñu xereñe ba. Mu wax moom Yàlla mu kowe mi: li toomino billaahi wa rasulihi, ngir ngeen gëm Yàlla ak yonentam ba, wa tuxasiruuhu, te ngeen di ko warmaal, wa tuwaqiruuhu, te ngeen di ko weg. Mu waxaat ba tey ne: sàlloo alayhi, julli leen ci moom, wa sallimoo tasliman, te ngeen di sëlmal ci moom ak sëlmal. Te moom nag moo di màndargam ak jubam, te moo di yërmandeem ci bindeef yi yépp. Mu daldi takk nag moom sunu sëriñ mbooleem ay waxam ak jëfam ci xolam ak ci jëmmam yépp, mu takk ko ci sunnaam akuk bëggam moom yonent alayhi salaatu wasalaam, te mu def it ak tuddam ak tagg ko mu di ab tabbukaayam te di ab noflaayam ca diggante waxtu yi farata ya ak sunna ya. Mu teg ca nag wéer mbiram ci moom yonent, daldi wax ne: nabiyal hudaa, ba yow yonentab jub gi, ba fa bayit wa yem. Mu teg ca moom sunu sëriñ radiyallahu anhu wax ne: uxaatibuhu wa huwa alwasilatu sarmadan wa fil qalbi minni min ridaahu sururu wa xaatabtuhu fil bahri is sayri yantaha ilallaahi wal muxtaari wa huwa muniiru. Nabiyal hudaa taabat liya nafsu haahuna wa anta bi mathi ka salaati jadiiru. Fasal xaaliqi taajila aw bii bi muniyati fa saaka alal mawla al karimi yasiiru. Alayka salaatullahi jàlla musalliman mahal aali wal ashaabi nicma buduuru. Maa ngi wàqanteeg moom ci tagg wii, te moom ma nga ca Madina, te man mii itam dëkkandoom laa ju koy siyaare foofee. Maa ngi wàqanteeg moom te moo di sama wasila faw, te am mbégte nekk na ci sama xol ci gërëmam. Wàqante na maag moom ca géej ga ba nga xamee ne sama dox àgg na ca Yàlla ak ca Muxtaar, te moo di yonent alayhi salaatu wasalaam, te moom moo di aji leeral. Yow yonentu jub gi, sama xol sedd na fii, te yow yaa di ka yeyoo sama tagg ak sama julli. Ñaanal sama aji bind gaaweeg sama dellu gu ànd ak sama mébét, ndax loolu lu yomb la ca buur bu tedd ba. Teralug Yàlla mu màgg mi Yàlla na nekk ci yow gu ànd ak wóolu loom, yaag sa ñoñ ak say saxaaba, ñoom ñoo di weer ya dëgg. Nii rekk la bayit yi toppe yeleen jiitu woon ya nga xam ne lenn nekku ci lu dul rafleelu tawxiid ga ak taxawaluk jaamu ga ca ka ko yeyoo, akuk sant akuk gërëm gu ànd ak dellu gu mat sëkk ci ronuk taxoog ndigal ak bàyyi ak tere, ni ki nga xam ne loolu lu ñu xam ca jukkoy siddixiina ya ca jaami Yàlla ya di sellal. Mu teg ca nag dellu ca bakkanam ngir mu jiital ko jëme ca boroomam. Ba nga xamee ne defees na loolu mu bokk ci xàqam, mu daldi dox ndànk ak moom ngir mu teg ko ci kaw warukaayi yërmande ya di wàcc ak ngëneel lu màgg la jëme ko ci xadara ba boroomam. Su ko defee muy dog diggante ba ak moom ci seefu yëgg, te muy sutoxlu itam xat-xati yoon wa. Kon niki ko xikam ba jiitu xàlle te ndëggu yonentam yu ñu tànn ya ak wàlli yoom ya mat te gën a kowe te gën koo ràppale yoon woowee ci ak wommatam, moom Yàlla mu kowe mi mu daldi wax ci aw làmmiñam ne: raditu bihi rabban, ba fa bayit wayam. Loolu daf cay xamle ne moom xamul sax yoonu njàmbat lu dul ca la nga xam ne boroomam bu kowe ba moo ko ko tegtal ci ay waxam ak ci waxi yonentam ba sallallahu alayhi wa sallama, ci ne moom Yàlla am na ay njekk yu mu def ci jaamam yi te tëral na ay sabab yoo xam ne daf ko tànn ñu di yoon yërmandeem te di bunti ngëneelam. Su ko defee nag ku ko soob ci ay jaamam dana sóobu yoon yooya boole kook ay sartam. Kon aajawoo gi sunu sëriñ aajawoo ak feeñal gi mu feeñal ak lottu akuk ñàkk akuk xemmem ca la nekk fa moom akuk dimmandikoom ci moom boroomam ca yey feeñ ci ndigalam.
Loolu mi ngi nekk ci la jiitu ca nameelug boroomam ngir mu mën caa teg ak texeem akuk fajug aajoom ci xereñeg xikamam ak noteelug yërmandeem. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ba Yàlla bindee bindeef yi, dafa bind fa moom ca kaw arasam jene sama yërmande jiitu na sama mer. Noo ngi toll ci xëtum 679. Te moom Yàlla mi ngi aj ak wuyoom jaamam ñi ci seenu ñaan rekk. Wax na moom aji wax ju tedd ne ujiibu danaa wuyu da'wata daa yi wooteeg aji woote isaa daani bu fekkee woon na ma. Mu teg ca xemmem loo leen ñoom jaam ñi wax ne fal yastajiboo lii nañu may ñaan. Yëngal na moom mu sell mi te kowe ci jaamam ya yay waral ak ñaan te xemmem loo na leen ci ngëneelam lu màgg la te mu def ko moom ñaan itam mu di ak jigéen lu ci maqaamam jige ga. Te bokk na ci màndargay tawfiixi ñi Yàlla sopp muy gaayi balaa yi di yonent yi ak ka gën ci seen gannaaw. Bokk na ci màndargay seen tawfiix xeetug ya di waralug ñaan ngir xeetug seeni tawat. Su ko defee xeeti wuyu ya daldi cay tegu ak i wàcc yu ànd ak yërmande akuk jige akuk xejj ci maqaamam wóolu fa moom Yàlla mu kowe ma, ni ki jiili waxe wax ne saxuk balaa dëgg moom ñuñ wilaaya ka gën a màgg rekk ñoo ko jagoo. Loolu nag la ko def moo di dafay tax ñu nekk faw rekk fa xadra ba te ñuy bañ a jeng itam jëm ci keneen ku dul Yàlla mu kowe ma. Bokk na ci tegtal ya gën a weex ci kawe gu wàccukaay yi sunu sëriñ kowe na ko wàccuwaay wàlli yu mag ya ci àggul ña àggul ci saxaaba ya, sellug ak jaamoom ak wérug wóoloom ak saxug ak jàkkaarloom ak boroomam akuk doxam gu sax dàkk ci jub ga sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam ci bari xeeti nattu ak bari lu sàkku ak yëkkati tawat jëm ci boroomam tabaraka wa taala ak bari lu xeeti aw ñaaninam ba du bàyyi lu ndaw mbaa lu rëy lu dul bu sàkk na ko ngir ak aajawoom ak feeñalug ñàkkam. Su ko defee dafay sellal wàllu buur ba ca kem loola itam moo tax da nga koy fekk du bàyyi genn mokk wala ak lot lu dul bu feeñu na ko ca kanam boroomam bu kawe ba ci ñoddi akuk jañ, ni ki nga xam ne moom ba tey bàyyiwul genn sellal mbaa ak mat lu dul bu matal na àqam jawar ci moom ci wàllug Yàlla mu kowe ma, sàkku na ca ci dara lu man di doon ci moom Yàlla. Waaye bokk na ci ak payam daal ne amul genn ubbi mbaa ndimbal ci la ko dikkaloon moom yonent sallallahu alayhi wa sallam lu dul bu summil na ko ca loo xam ne amul fa mbindee fa menn mbindeef gannaaw saxaabaam ya alayhim ridwanullahi taala, mu di karaama gu jóge ci Yàlla mu tedd ma te di kiimaan gu feeñ ñeel yonentam ba alayhi salaam ca kiimaanam yu mujj ya. Te sax danaa junj lenn yooyee insha allahu taala ca maqaamaam cant ga ak ca biir lenn wax ya. Yal nanu Yàlla may tawfiq ci matalam te gënenu ci nangu ko muy wax ju baax te di jëf ju yiw joo xam ne dana ko yëkkati jëme ci moom. Amiin. Li mu wax moom sunu sëriñ nag ca way wane yu saxiru maa yasha liman saa, mu ne dana tàggatal la ko neex ka ko neex. Loolu ak gaaral la gu rafet ci teggini yi ñu gërëm ya, ni ki nga xam ne danga ko gis ci nettali biir yonent ya. Yonent Yàlla Ayoba alayhi salaam wax na ne rabbi inni masaniya durru wa anta arhamur rahimin. Mu ne yow sama boroom, man day lor ji laal na ma te yow yaa gën a yërëme ñi yërëme ñépp. Yonent Yàlla Yunus alayhi salaam te moo di sonnooni wax na ne isnaadee fi sulumaati, ba ma wootee ca lëndëm ya, an laa ilaha illa anta, la di mbir daal yow rekk kay buur, subhaanaka maa ngi lay sellal, inni kuntu mina saalimiina, ndax man mii bokk naa ci ñay tooñ. Ndax gaaral moom ay teggiin yu yëkkatiku ak kersa gu yéemu daf caa nekk fa gaayu baax ya, ndax feeñalu dëgërloo ci xamu kay dégg nekk na ca, ak yarasug màggam itam ma nga ca, ak torox lu ñeel darajaam itam nekk na ca, ci foo xam ne doo gis ci sa bopp benn àq bu mu yeyoo, ak yeneen yoo xam ne gaa yi xam nañu ko ak ku sóobu seenu yoon ci gaa yu baax yi. Mu teg ca wax nag di sant ca lañu ko woon, te booba menn màndarga feeñagul ci ay màndargaam. Fa akrim bihi rabban, cey moom day Moo di buur bu tedd dëgg bu sew sew yoo xam ne bokk na ca xeeb gi mu xeeb boppam ci boo ko dendaleeg wetuk boroomam, ak xeebuk boppam ci wetuk faale gi ñu jëfanteeg moom, ba tax mu doon barabub soppaxndiku boroomam bu kowe bi, maanaam muy yeyoo ay nattoom ya nga xam ne ku mu faale rekk la koy teg. Loolu nag mi ngi bokk ci buntu génne sa bopp ci lu man di doon ak gis Yàlla mu kowe ma rekk ci maqaamam rafetlu ga. Bokk na ci yu sew yooyee ba tey ak xeeboom fa noon yooyee nga xam ne ñoo yenu nattu ba ak sababam ya feeñ, maanaam ña seeni loxo la ca seeni loxo la nattoom ba jaare ci boo ko seeteeg lañuy gise ca moom ca yu feeñ yoo xam ne danañu ko réyal lool, te bu boobaa danañu gindiku. Kon maa ngi sellal ka nga xam ne dana di nëbb ngir bëgg a feeñal rekk, dana di doyadilal itam ngir bëgg a dëgëral rekk, te kooka moo di Yàlla mu tedd te xereñ. Kon nag li mu wax moom sunu sëriñ radiallahu anhu wa anabihi, Yàlla na ko Yàlla gërëm te gërëmenu ci moom, amin ya rabbal alamin. Kon noo ngi yem fii ci bandub juróom-ñaareel bi, xëtum 685, di séentu bandab juróom-ñetteel bi insha Allahu.